Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Wasalaatu wasalaamu difa afraadi zamani min ilahi alxalqi tatara duna qaydin min zamani. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata cheikhi uhduri lana bi hadha almahdari waltaatafi bi nadratin tati lana bi zafar. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mboolem tatuwaraatam yi. Suñu waxtaanu tey dañ koy tënk ci benn aaya: wal takun minkum ummatun yad'uuna ilal xayr. Mu nekk aaya boo xam ne dafa bokk ci aaya alquran yi nga xam ne bàyyi daf ñu ci bàyyi loo xel ci ay téeréem yu bëree bëri. Boroom xam-xam yi nag wutee nañ ci firi bi. Danañ dem ci tafsiru Jalaalayni, danañ dem ci tafsiru Saadi, danañ dem ci Albaxawi, danañ dem ci Ibnu Kathir, danañ dem ci imam Qurtubi, soog a ñëw ci riyaadu tafsir bu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, soog a tëjee nag, soog ko tëjee ci Kaasif. Alquran dafa wax ne wal takun minkum ummatun yadoona ilal xayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar. Bam jeex. Wal takun minkum ummatun, bi maanaa yéen jullit ñi, yéen ñi gëm Yàlla, na am benn mbooloo ci yéen, na am benn jamaa, na am benn mbooloo ci yéen boo xam ne du yéen ñëpp, waaye na am benn mbooloo ci yéen bu génn, boo xam dañu am isnu, dañu am ndigal boo xam dañ koy jëlee ci Yàlla, comme ni ko waykat boo waxee: wal takun ummatan, moom la wax falaahoot ko aw ci ndigalam rek xam ilaahi naasut. Na am ci yéen benn jamaa, benn mbooloo. Kon du nekk jamaa yëpp, waaye benn jamaa lay nekk. Du nekk ay jamaat, ay mbooloo, waaye benn jamaa lay nekk boo xam ne ya doone ilal xayri, dañuy oo nit ñi pour ñu dem ci xayru. Baatu xayru, xayru nag ci majaas dañ koy firee yiw. Ñaar rek moo am: sarru ak xayru. Sarru mooy xay, xayru mooy yiw. Waaye yiw wi nag dafay nekk yiw boo xam ne dafa làmboo mboolem yiw yi. Boo demee ci Jalaal, ilal xayri daf ko firee ilal islaam, waaye da ngay gis ne benn martaba la jël. Diine ji dafa am ñetti martaba. Moom ci dégg-déggam li mu ko may mooy ilal islaam, ndax dégg-dégg boobu la ko Yàlla jox. Mu tofal ci hadiis bi Yonent wax ne addaawuna al amiruuna annaahuuna, mooy umma bi nga xamee ne ñoom ñooy oote, ñooy daawuna yi, daa yi jamu daawuna, ñoom ñooy ñi nga xam dañuy digle lu baax di tere lu bon. Aaya bi nag dafa wax ne dañu oo nit ñi pour ñu dem ci xayru, ba pare di leen digal lu baax ak lu bon, muy ñett parti: xayru ak maaruf ak munkar. Léegi nag kon su ko defee, boo demee ci tafsiru Saadi, dafay wax ne ya doona ilal xayri wa huwa ismun jaamia, tur la boo xam ne dafa boole, moom xayru tur la boo xam ne dafa boole li kulli maa yuqarribu ilallah, lépp loo xam ne dafay jegeel jaam bi ci Yàlla, Ma nga ca biir tur wa. Ak lépp loo xam dafay soril jaam bi ci mer ak Yàlla, ma nga ca biir tur wa. Léegi nag boo demee fii nag ci li mu wax nii, boo demee bàyyi mu ngi ko dugal ca maaruf, wa ya'muruna bil maaruf. Moom li mu firee maaruf mooy lépp lu rafet ci xel rek, lépp lu xel nangu te sariya rafetal ko. Léeg-léeg nit ki xelam dana nangu dara fekk rafetut sariya, léeg-léeg xelam dana bañ dara fekk rafet na sariya. Ma joxe exemple, jigéen bu bañ a wujjee, xel nangu ko waaye rafet na ci sariya. Exemple boobu yaakaar naa exemple bu jege la. Nga am sa xarit, sa jëkkër bu ko takk, xel nangu ko waaye ni nga ko daganee la ko daganee, waaye rafet na sharia. Loolu exemple la yoo xam ne yu jege la. Munkar it mooy lépp loo xam ne xel nangu ko te sharia bañ ko, xel dégg nga nangu ko sharia bañ ko. Léeg-léeg xel ñàkk nangu dara fekk sharia nangu na ko. Loolu mooy imam Saad loolu la indi. Boo demee ci Baxawi moom it ilal xayri daf ko def li Jalaal wax rek, mooy ilal islam. Mu tofal ca hadiis Yonent bi alayhi salaatu salaam bi wax ne man raa minkum munkar falyughayyirhu bi yadihi, kooku dina dugg ci maaruf ak munkar. Boo demee ci Ibnu Kasir moo ci indi li gën a mat, mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàng na aaya ji ba mu paree ne alxayru ittibaaul quran wa sunnati. Xayru mooy topp alquran ak sunna. Léegi nag boo seetee alquran dafa jàngale martaba sharia, jàngale martaba tariqa, jàngale martaba xaqiqa, jàngale martaba maarifa. Kon nag soo indee islam dafay taxawee martaba sharia. Kon su boobaa ñaar ñi wax islam seen dégg-dégg foofu la yem. Su ko defee nag alquran ak sunna, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne jox nañ ma alquran, jox ma lu mel ni moom. Bi maanaa hadis dafay saraa alquran. Kon jox nañ ko alquran, jox nañ ko lu mel ni moom. Alquran nag pour fépp la, alquran pour ñëpp la, alquran pour ba faw la. Loolu tamit dafa am tamis. Waxuñ la aaya bu nekk pour ñëpp la, dañ ne la alquran pour fépp la, bi maanaa fépp fu Yàlla mbindeef nekk rek alquran wax na ca loola. Doo liir alquran ba mu jeex te waxut côté boobu. Kon pour fépp la, alquran pour ñëpp la. Mboolem mbindeef Yàlla yi alquran jàngale na leen. Kon alquran ñëpp ci am cër, pour ñëpp la. Alquran pour ba faw la, ndax wax na ci àddina, wax ci àllaaxira, wax ci mboolem awaalim yi. Te même bu àllaaxira jeexe sax am na lu alquran jàngal loo xam ne gannaaw àllaaxira la ca wallaahu xayrun wa abqa. Léegi nag kon du aaya alquran bu nekk pour ñëpp la. Am na aaya yoo xam ne ay naafeq rek lay wax, kon du pour ñëpp. Am na aaya alquran yoo xam ne ay éeféer lay wax, kon aaya yooyu du pour ñëpp. Am na aaya alquran yoo xam ne ay jullit lay wax, kon aaya yooyu du pour ñëpp. Am na aaya alquran yoo xam ne ñu gëmul dara lay wax, aaya yooyu kon du pour ñëpp. Am na aaya alquran yoo xam ne ñuy safara lay wax, kon aaya yooyu du pour ñëpp. Am na aaya alquran yoo xam ne ñuy àjjana lay wax, aaya yooyu du pour ñëpp. Am na aaya yoo xam ne uru ay nii lay wax, aaya yooyu du pour ñëpp. Am na aaya yoo xam ne malaaka yi lay wax, aaya yooyu du pour ñëpp. Am na aaya yoo xam ne jinne yi lay wax, aaya yooyu du pour ñëpp. Am na aaya yoo xam ne nit ñi lay wax, aaya yooyu du pour ñëpp. Kon su ko defee alquran tam dafa amaat ñetti martaba. Kitaabun fiihi nabuun maa qablakum, loolu yeneentu wax. Am na ay histoire ci alquran yoo xam ne feeñu ci digg jamono, feeñu ci mujj ak jamono, ca njëkk la feeñ. Lu ci demee ni xissa Adama, xissa Siisa, Idrissa ak yeneentu yéen yi jiitu yenentu Yàlla Muhammad, loolu naba'un maa qablakum. Kon aay yooyu nga xam ne ñi jiitu la wax, waxut ak ñi ñëw ci kanam, waxut ña ca des. Kon du aaya bu nekk pour ñëpp la. Léegi nag wa xabarun ma baadakum, am na alquran aaya yoo xam ne xibaar yi ñëw gannaaw yenent bi ak sahaaba yi moom lay nettali ba ila axiri dunya. Am na aaya yoo xam ne bés penc lay wax, mu jeg jamono, axiru zaman.
Noonu la amee ci addis yoo xam ne ca gannaaw lay wax, am addis yoo xam ne ci digg bi lay wax, am addis yoo xam ne ci kanam lay wax. Waaye tamit wa hukmun ma baynakum, alquran dafay atte seen diggante. Kon su ko defee alquran xayru mooy ittibaawul alquran wa sunna. Kon alquran ak sunna yëpp ñoo bokk dajee ci addis. Am na addis boo xam ne martaba islam lay jàngale, am na addis boo xam ne martaba iman lay jàngale, am na addis boo xam ne martaba ihsan lay jàngale, am na addis boo xam ne martaba diina lay jàngale. Am na addis boo xam ne soo maîtriser li ci ne yëpp taxaw nga ci diina. Te diina mooy li boole iman ak ihsan ak islam. Moo tax ñu ne diina ay maqaamaam salaasa lañ, maqaamaatu diin ak salaas. Naka noonu alquran dafa wax ci sharia. Am na ñooñ xam ne ñooñ sharia lañ, yaa ngi dégg, ñoom la ñuy jëfandikoo ci alquran rek mooy li aju ci sharia. Kon su boobaa ñooñu duñu am xayru, yiw bi yëpp duñ ko am. Am na ñooy xam ne ñooñ tariqa lañ, ñooñ sharia la ñuy am ak tariqa, ñooñu tamit lenn lañ ci mbir mi. Am na ñoo xam ne ñooñu xaqiqa lañ, ñooñu tamit dañu am sharia, am tariqa, am xaqiqa, lenn la ci mbir mi. Waaye ñooñ maarifa ñoo boole yëpp. Léegi nag alquran boo amul maarifa doo ko mën a topp dëgg. Ñooñ sharia mën nañoo topp alquran même ci sharia, même ci sharia, parce que hijab bi ñu am seen diggante xaqu bi moo leen ko xeñ. Danañ julli, danañ jàng aaya, danañ jàng fatiha, dañ respecté rukon ya, dañ sàbbal sàbbal ya, mais kan la ñuy sàbbal, kan la? Kon nit ak shariatu moom mën tuta jëfee topp alquran fi la xaqiqati, waaye mën na kaa topp majaas. Naka noonu nit ak tariqatu moom it dafa am tawhid ne yoon bi ci Yàlla jëm, waaye dafa am hijab ci Yàlla. Dina laazim, dina wasfa, dina xadara jumaa, mais dafa am hijab ci Yàlla. Kon su boobaa moom it dafay topp alquran majaas, mais du nekk xaqiqa. Naka noonu nit ak xaqiqa muy maj soob, moom sax moom daa weddi moom lu bari ci alquran moom. Waaw, moom dafa weddi ci lu bari ci alquran, fa am hijab diggante, am hijab ci xalqu bi. Moom du jaam sax bay topp, moom du jaam bay topp. Kon ñett ñi ñëpp ñoom boo leen ooyee pour ñu dem ci xayru yi, problème day am. Ñett ñii ñag lañu oo pour ñu dem ci xayru, ñett ñii lañu oo pour ñu dem ci xayru, parce que am na luñ téye waaye mënuñ koo jëfandikoo, am na luñ téye waaye mënuñ koo jëfandikoo, am na luñ ne te lenn la ci xayru waaye mënuñ koo jëfandikoo. Kon ñoom ñu ngi mel ni ñu àgg ci xayru te àgguñ ci xayru. Léegi nag kon su ko defee ki àgg ci ñetteelu ñeenteelu martaba mooy ëttu maarifa, kooku moo àgg ci xayru. Moo tax xayru foofu lay ñëwee. Moo tax bàyyi bi nga xam ne borom tafsir yëpp indi nañ xayru, ku nekk firil ko lii, bàyyi indi ñaari baytu yu garaaw. Benn baag siru akbar, siru seyru xal bi mooy fa min nii lësi min nii, fa min nii bàyyee ko ne ci man. Ñu ne ko lan bàyyi? Mu ne allësi min nii, li nga xam ne moo bàyyee ko ci man. Nga xam ne dafa bëgg léegi nag nga bàyyi xel li bàyyee ko ci man, mu ne la allësi min nii bàyyee ko ne ci man rek waroon na doy, waaye mu bëgg nga gën a bàyyi xel, mu ne la allësi min nii. Kon nag loolu di feeñ gannaaw Cheikh Ibrahim génnee ci biir Baye Niass, comme ni Baye génnee ci Seexu Tijaan, Seexu Tijaan génnee ci yenentu, yenentu génnee ci Yàlla, liy génnee ci biir Baye Niass mooy xayru. Fa min nii allasi min nii, fa min nii allasi min nii. Dégg nga, kon xayru dëgg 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 dafay sortee ci Baye. Fa min nii allasi min nii wa min ka takkaruman atal xayru kullal xayri. Ataa dikk na, kon xayru ñëw na. Kañ la ñëw? Bi Baye ñëwee. Ataa dikk na al xayru, xayru, xayru bii nga xam ne kullal xayri mooy xayru xayru yëpp. Xayru boobu nag dégg nga, boo ko joxee islam, islam génnewut ci Baye. Kon fa min nii la si min nii wa min ka takkaruman atal xayru kullal xayri. Kon ulamaaw tafsir yi nañ firee xayru Bokkut ak fi bàyyi toog. Ngeen firee xayru bokkut ak fi bàyyi toog. Loolu nag lu mën a ne la. Yenentu nee na ruba haamili fiqin ila man huwa afqahu minhu. Bëri na ku yenu fiq di ko yóbbul koo xam ne moo ko gën a dégg. Yenu nga aaya bi jàllale ko ci koo xam ne moo la gën a dégg aaya bi. Am nga ci dégg nag, waaye nag nga jàllale ko ci koo xam ne moo la ci ëpp dégg. Këla ci ëpp dégg nag moo ci am dégg gi nga xam ne mooy dégg juste bi. Aaya nag mën na diw mën na koo moom, waaye nga mën caa cëral diw ak diw ak diw, waaye maqaama diw la. Yaa ngi dégg, danga ko ci utal cër rek, am loo ko ca déggal, waaye nag du maqaamam, majaas la ci moom, waaye maqaama diw la. Moo tax Cheikh Ibrahim génn Sénégal dem Gànnaar, dem ba fi Cheikh war a juddee ne minhu fii, minhu fii ci jaraar yi attaaniyal xayru, fii la xayru di ñëwee. Kon bokkut ak xayru ba nga doon jàng fële muy islam, bokkut ak xayru ba nga doon jël muy iman, bokkut ak xayru ba nga doon jël muy ihsaan. Boo ko jëlee day nekk majaas, waaye bàyyi moo ñëw ba fii xayru war a feeñee, mu ne minhu attaaniyal xayru, minhu attaaniyal xayru bi takraari. Kon su ko defee xayru boobu bu ñëwee moom mooy tur wi nga xam ne dafa boole, mooy maqaama mi gën a mag, ndax moo boole maqaama yépp. Ñu jëlaat beneen exemple. Xayru dafa am ay maratib, dafa am xayru xaqiqiya, am xayru maana, am xayru suura. Te maarifa ñett yi la boole. Wa kullu maarifatin lam tatarakaz ala fatihatil kitab ima maanan aw suuratan aw xaqiqatan. Léegi nag suura yi dafa am ay maratib. Dafa am suura boo xam ne tamaamu suura la, dafa mat. Am suura boo xam ne matut. Maanaa yi tamit dafa am maratib, dafa am maanaa yu mat, am maanaa yu matut. Xaqiqa yi tamit dafa am ay maratib, dañoo ëppante doole. Lii yépp nag boo ko boolee mooy xayru. Léegi nag kon su ko defee boo demee ci Mawlana Cheikhul Xayri, da nga gis ñu ko ootee Cheikhul Xayri. Dafa am ñaar yu ca nekk. Yàlla daf koo jagleel xayru ba avant muy juddu seen famille ahlul xayri lañ leen di ooyee. Koo ci wax danaa doomi xayru. Avant muy juddu seen famille ahlul xayri lañ leen di ooyee. Ndekete yoo xayru moo war a feeñ seen biir. Ndekete yoo xayru moo war a feeñ ci seen biir. Ma jox la ci exemple wa Maryamu wa uxtuha wa Zeynabu, wa Zeynabu kullun li xayri tashabu. Maryam mooy Abdullah wuld Abdullah bi nekk Medina, yaay Cheikhul Xayri bi Cheikh di ziyaare ci armeel yi. Wa uxtuha mbokkam mi mooy Fatimatu Zahra di yaay Cheikhul Xayri. Wa Zeynabu, Zeynab bi ma nga Boubacar, beneen Zeynab bi tamit dëkkul Boubacar, waaye ñoom ñii ñëpp bàyyi mu ne tashabu lil xayri, jëm nañ ci xayru ñoom ñëpp. Ñii ñëpp nag topp nañ bàyyi bi Cheikh ñëwee topp nañ ko. Yàlla wërsëg na ñu nekk taalibe Baay ba pare dund ak Cheikh nekk taalibe Cheikh. Kon ñoom ñëpp tashabu lil xayri, bàyyi ñoom ñëpp dem nañ pour dem ci xayru. Kon su ko defee da ngay gis ne kon Mawlana Cheikhul Xayri Baay wéy na yaayam, wéy dégg nga rakki yaayam, wéy papaam, wéy ay mbokkam yëpp. Ma ne ngëneel lii nag ñii oote ku ko ci amoon nodd ko ci kaw. Kon su ko defee boobu exemple la ci exemple yi nga xamee ne moom maa ngi la koy jox. Kon xayru mooy maqaam bi gën a fort. Boo demee ci Cheikh Ibrahim mu ngi koy liwaat feneen ne faqat tuwiyatil xaqaayiq. Léegi xaqaayiq yi jamu xaqiqa, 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 te mu nekk xaqiqa yi nga xam ne ñoo gën a foor. Waaye ba tey benn xaqiqa du ci xayru bi nga xam ne mooy xayru mutlaq. Waaye nag xaqiqa yëpp dañ leen a lem ñu nekk benn xaqiqa di xaqu xaqaiq. Moom la yeneen tulleeb ca rañaan ga Ba mu duggee ajana, bàyyi nga koy indi ci kaasif. Yéen dafa dugg ajana, dafa dugg, dafa dem ci rañaan gi ñu gaaral ko ajana, mu gis ñeenti dex. Ñeenti dex yi, dex bu nekk jël na yoonu boppam di yol di dem. Dexu ndox, dexu soow, dexi sàngara, dexu lem. Yenentu na Jibril: ila ayna tazhabu haadihi l anhaar? Dex yi fan lañ jëm? Jibril na ko: tazhabu ila xawdil kawsar, mi ngi jëm ci benn mbalk. Kon mbalka moomu mooy mbalka mi nga xamee ne fa la dex yi ngeree seen bopp, fa la dex yi zirigee seen bopp, comme ni ko naar yi defee. Léegi nag dex googu nag, géej googu nga xam ne mooy kawsara, moom lañ tuddee baxrul muhit. Ndax boo ko demee da nga fay fekk ndox, da nga fay fekk soow, da nga fay fekk sàngara, da nga fay fekk lem. Boo demee nag ci géeju ndox, dafa fekk mboolem ndox yi, waaye doo fekk lem, doo fekk sàngara, doo fekk soow. Boo demee ci géeju sàngara, dafa fekk mboolem sàngara yi, waaye doo fekk ndox, doo fekk soow, doo fekk lem. Boo demee ci géeju soow, dafa fekk mboolem soow yi, waaye doo fekk sàngara, doo fekk lem, doo fekk ndox. Boo demee ci géeju lem, dafa fekk mboolem lem yi, waaye doo fekk sàngara, doo fekk ndox, doo fa fekk soow. Kon su ko defee ñeenti géej yi, yow mi xam-xam nga ñan lay junj. Léegi géej yi nag dafa am fuñ dem dajee. Kon xaqiiqa yi dafa am fuñ jëm, dafa am fu ñuy wàcc. Fa ñuy wàcc nag moom la bàyyi taxaw di wax ne alayya an aqsuda baxral muhit. Man Cheikh Ibrahim war naa jublu nag, man Cheikh Ibrahim damaa war a dem. Kon ki jàpp ne ñetti xaqiiqa yi dañuy wàcc bàyyi daa juum. Bàyyi day dem, bàyyi day dem bu la neexee, bàyyi bu la naqadee day dem. Comme nag bàyyi amul bakkan te da nga am bakkan, moo tax nga toog ci bakkan, bàyyi toog ci lu dul bakkan. Te bàyyi dafa ne wasaana ilahi nafsi dëhra la ura amilu ila ma laysa fi sharii jaiza. Sharia nu wax mooy ñeenti dex yëpp dafa am fu ñuy wàcc, muy kawsara. Kawsara googu nag dafa am nit kuñ ko jox, moom la Alxuraan di wax ne inna ataynaakal kawsara. Kaaf xarfu xitaab la indi, mooy yow. Kon kawsara du lu ñëpp bokk. Inna ataynaakal kawsara fa salli, kon du lu ñëpp bokk. Su ñëpp bokk naa fa sallu sallu, waaye fa salli li rabbika wan xar inna sha'ni aka huwal abtar. Kon su ko defee jaami Yàlla bii nag mooy ki nga xam ne moom la Yàlla jagleel baxrul muhit, muy géej gi nga xam ne ku fa naan doo marati. Mooy géej gi nga xam ne ku fa naan doo marati. Boo ñëwee naan ci géeju ndox di nga mar soow. Moo tax jaam bi bu duggee ci péeb Yàlla bi, ruuxam soxla péeb yenentu. Boo naanee ci géeju soow di nga soxla sàngara. Moo tax jaam bi bu duggee ci péeb yenentu, ruuxam mar péeb Seexu Tijaan. Boo naanee ci péeb Seexu Tijaan nag muy sàngara, di nga mar lem. Moo tax jaam bi bu duggee ci péeb Seexu Tijaan, ruuxam dafay mar péeb ba ca kanam. Boo naanee ci péeb ba ca kanam nag, bàyyi na la yar xal dimbalee la ko ila cheikhi ala minni maqaaman. Demal seeti sëriñ boo xam ne ala minni moo ma gën a kawe maqaam. Kooku dinaa ci ñëw beneen yoon, départ ko ci wama xultum, tey duma ko laal. Léegi nag kon su ko defee xaqaayiq yi nga ne Cheikh Ibrahim daf ci am cër, ñu ne la d'accord. Kon bàyyi xaqiqa la, yeneentu xaqiqa la, Seexu Tijaan yi xaqiqa la, Yàlla xaqiqa la. Ñeenti xaqiqa ñii yëpp nag dañ leen lem mu nekk benn xaqiqa. Léegi nag xaqiqa yi bu ci benn màggeeg yow wala yëpp màgg ak yow, xaqiqa bu mag bi nag nu mu war a def ak yow? Boo dundul bakkan nag laa wax, boo dundul bakkan.
Moo tax woykat bi ne su kañaan amutoon, su fekkee ngay xéem, waaw. Kon su kañaan amutoon, su fekkee ngay xéem, loolu doy na xar baax. Su fekkee da nga am karaama rek booy yéem, lii doy na xar baax. Dama ko abbu nag, ma ngi doon waxee ca mosta jóg kër baayam taraw ci lislaam. Benn sëriñ mënu fee wax ne dem na daaram, waaye jàng na ci baayam nag. Kon su fekkee ci réew mi dafa am ñu génn seen kër baay dem jàngi, di def ay xalawaat, di wut lasaraar, di jaamu Yàlla ba am liñ am, benn waaye génn kër baayam am li ëpp li gaa yi di am. Yow soo bokkee feete añaanoo da nga xam ne baay am na cër. Waaye nag soo bokkee ci baay jël CVM teg ko, teg CV ñeneen ñi, di nga xam ne baay Yàlla may na ko dëgg-dëgg. Moodu moodu yi bu ñu amoon luñ bëgg duñ génn réew mi. Li tax ñu génn réew mi, bu amoon seen kër pap duñ génn. Doomi borom alal yi génnuñ, demuñ fenn. Waaye nag ku juddu su fekkoo sa baay am ci exemple, wala sa baay am ne duma la jox, wala sa baay am ñu ne ko bu ko jox, nga toog ci kër gi Yàlla jox la lépp, kooku for na, kooku for na. Ki juddu fekk baayam am alal, mu jël alalu baayam ba soxla muy dem di uti. Ak ki juddu fekk baayam am alal, baayam joxul ko, Yàlla jox ko boppam te génn, ñoom ñaar ñoom ku ci ëpp may. Kon su fekkee ngay xéem, loolu doy na xar baax. Kon xaqaayiq yi dañ ko lem. Kon ñun waxuñ ne Cheikh xaqiqa la, mooy xaqaayiq yi lañ wax, mooy xaqul xaqaayiq, yaa xaqu xaqaayiq, mooy géeju géej yi. Kon li ñu wax moo ëpp loolu, te loolu moo tombeeg li Baay wax ala minni maqaaman. Wa maqaama nafsul katmi, bàyyi ne huwa cheikhul akbar. Waxuñ ne cheikh sëriñ la rek wala mësala ci masaay, waaye mooy mazharul azam ci masaayir yu mag yi, mooy mazhar bi gën a mag. Loolu lañ wax ñun, moom la Baay waxit. Te arbitre bi mooy Cheikh Ibrahim. Wa maqaama nafsul katmi huwa cheikhul akbar ila jamii ma taqaddama, mooy sëriñ bi gën a mag ci mboolem gaa yi ko jiitu. Kon cheikhul kabir am na ci gannaaw, kabir am na, kabir am na. Moo tax cheikh bu ne feeñ waaye ñett la, mooy kabir yi, waaye ki mujj keneen mooy akbar, ko kenn la. Moom la Cheikh Ibrahim jàkkaarloo ne ko raaytuka ahlan, gis naa la bismillah, lil wasilati saaqiyan la dal xawdi sultaanan li yow mii wa aaxiri. Ahlan lil wasilati saaqiyan, yow yaay wasila bi, yaay nandale. Ñu ne ko bàyyi fan, mu ne la dal xawdi, xawda xawdi na ma nga ca kanam Cheikh Ibrahim. Lii mooy li am. La dal xawdi sultaana, yow yaa fay buur. Am na buur boo xam ne buur la waaye nekkul xawdu, yow yaay nandale ca xawdu. Xawdu nag ku fa naan da ngay naanandoor xaqayq yëpp. Moo tax ku dem mottali gaa yi dafa la zirik, jaxase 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 jox la. La dal xawdi sultaanan, mu ne ko yow yaay buur, waaye nekkoo buuru sa bés kese, waaye sama bésit yaay buuram. Moo tax ba wàcc néeg bàyyi, ba wàcc néeg bàyyi, mbóot mi mi ànd ak ba wàcc néeg bàyyi, jas ko xan na, jas ko xan na mboolem say doom. Kon dafa ànd ak mbóot boo xam ne bokkut ak bi bàyyi àndoon ak bi àndoon ak Cheikh Ibrahim. Bàyyi am mbóot wàcc néeg Cheikhu Tiyaan, moom mu am mbóot wàcc néeg bàyyi. Bàyyi ne li ma tax a jóg mooy Tijaan yi, moom li ko tax a jóg mooy taataale bàyyi. Jas ko xan na mboolem say doom. Kon su ko defee xaqaayiq dañ ko lem.
Mu nekk benn xaq. Wal majaazaat, majaas yi ñu lem ko. Dégg nga, xaqaayiq diddu bi mooy majaas, mooy safaanu majaas. Xaqiqa moom majaas. Majaas yi jamu la majaas wal majaasaat. Majaas yenentu, majaas Cheikh Tiyaan, majaas Cheikh Ibrahim, mooy seen mësëri, mooy seen suura yi. Ñetti suura yi dañ ko lem mu nekk di benn suura, dañ ko lem mu nekk di benn. Moo tax bu jëmmi Cheikh Ibrahim fooree ci yow, wala jëmmi Cheikh Tiyaan, wala jëmmi yenentu, jëmm ji nag moom nu mu war a mel ci yow. Ci ku am xel nag lay waxal, ndax Alxuraan borom xel yi lay waxal. Wal azminati, ak jamono yi. Danga naan zaman ci bàyyi la yam, ñu ne la waaw, ban zaman moo yam ci bàyyi? Zamaanu junj ak joxañ ci bàyyi la yam. Si yenentu dafa junj joxañ, xayaatam yépp mooy junj joxañ la. Bu mbiri leeroon ci yenentu, Seexu Tijaan jarul muy ñëw. Seexu Tijaan junj ak joxañ mooy mbiram. Bu mbiri leeroon ci moom du jar bàyyi di ñëw. Bàyyi ñëw tëj junj ak joxañ. Xayaati rumusun kullaha isaara tu fassaru, kii ñëw ci kanam tu fassaru. Kañ mahma zalika al qabr. Kon bàyyi moo la wax ne masaay yi ñett la. Yan masaay? Mooy masaay yi junj di joxañ, ñett lañ, di yokk di wàññeeku. Cheikh bokk ci groupe boobu. Léegi nag taxaw ci kanamam, mësër bi taxaw ci kanamam, mu ne fa man lanaa, fa man lanaa, ana ñan? Fa man lanaa. Kon bàyyi da koy wër ñi ànd ak Cheikh, daf koy wut. Su la jàpp nag yaa xam, rëbbkat bi bu la fetalu yaa xam. Waaye nag ku mel ni néew ci bàyyi, su la bàyyi xëccee di nga dem. Saxaar bu dee lonk ay wagon beneen gaar a tax, góor-góorlu leen teew sa gaar ba. Wagon bu xoomaat bëri salte, du yem marchandise, dañ koy xalangal ca gaar ba. Loolu man ko firee jël saxaar gi def ko kër yenentu bu la neexee, jël saxaar def kër Cheikhu Tiyaan, waaye majaas lay nekk. Lu tax mu nekk majaas mooy wóole wagon moo dem mëcc sóob. Mëcc sóob yi nag kër bàyyi lañ nekk nag. Bàyyi mooy borom mëcc sóob yi, Seyxul majaasi, Seyxul majaani di koosi. Si Cheikh Ibrahim rek ngay fekk ku dund deewut. Lan namuuta wala naxya. Ko da wagon bu xomaat bëri salte du yem marchandise, dañ koy xalangal ca gaar. Nit ñi nag ñaari xaaj, taalibe yi bàyyi ñaari xaaj la: ku yéeg ci wagon bi dem ànd ak saxaar gi, ak kuñ sànni ca gaar ba. Ku sànni sa gaar ba nag danaan saxaar amatul, fekk moom ci arrêt la nekk, ci altu la nekk, fekk saxaar ba dem na bu yàgg. La ko waral nag mooy xoomaat gi ak bëri salte gi. Wagon bu xoomaat bëri salte du yëpp marchandise. Niñ koy def mu ne dañ koy xalangal ca gaar ba. Wóole wagon moo dem mëcc soob bu soppeeku faase, jëmmi mëcc soob xol ba faase. Loolu tax ñu mën a wax lu nekk di weddi bay weddi waxu bàyyi, parce que kàccoor lañ. Kàccoor ni ñu ko waxee cariyaat mooy kuy mooy Yàlla te nëbbu. Maa weddi ne bàyyi dañ koy doon, loolu mooy jëfi kàccoor. Bàyyi ko bind. Nga ñeme Yàlla, ñeme yonentu, ñeme Cheikh Tidiane, ñeme Cheikh Ibrahim, ñeme Baye Niass. Moo tax Baye mu ne li ëpp ci mbooloo mi mutalaayun bi laa, dañuy fontoo Yàlla, di fontoo yonentu, di fontoo Cheikh Tidiane, di ma fontoo. Baye dëggal dara ba pare nga ñëwee dugg. Wagon bu xomaat la. Kum neex na nga tànn nekk wagon bu xomaat bëri salte. Kum neex nga tànn. Ñun nag tànnuñ ko, ñun duñ xomaat, dañuy bees tàq te duñ bëri salte, parce que dafa am kuy nettoyer suñ wagon. Dafa am kuy nettoyer suñ wagon. Dañ koy xalangal sa gaar ba. Wala wagon moo dem mëcc bu soppeeku faasiq, jëmmi mëcc xol ba faasiq. Yeewu leen, bët set na, bàyyi leen. Kon gaa yi nelaw rek ñoo xamu ne saxaar gi dem na. Soldaar warta tardé rappel. Soldaar bu tardé rappel luy xew? Dañ koy sanction. Soldaar bu ciy jiyoo, gis nga baatu jiyoo, Yàlla wax Yonent wax, Cheikh Tidiane wax, Cheikh Ibrahim wax, ñoom ñëpp dëggal nga ne du fi amee. Soldaar bu ci jiyoo dem leen nga ne du dem, fa yaa ji wàlla murid nga ne du bokk dew ma. Soldaar bu ci jiyoo ndigalal buur léegi nga dem ci mbaam. Mbaam nag mooy lan? Mooy ku sëf téere te du ca jëriñu. Diwaan yaa ngi sa bopp bi, jaamee yaa ngi sa bopp bi, kaasif yaa ngi sa bopp bi, seyru xal bi yaa ngi sa bopp bi, nuurul hudaa yaa ngi sa bopp bi, nuurul basar yaa ngi sa bopp bi, waaye doo si jëriñu dara. Parce que ñàkk jëfee ndigal, kamasalil ximaar yaxmilu asfaara bi'sa masalu qawmi alladina kasabu bi ayatina ila. Moo tax Cheikh Ibrahim ne li ko waral mooy da nga jàng xam-xam bi te déggu amoo leer. Gis nga soo amul dégg amoo leer. Nit dana ñàkk dégg-dégg ba pare nga convaincre ko Cheikh mu ñëw parce que dafa am leer. Mais soo amee dégg te amoo dégg amoo leer nag da ngay naqaree dimbale. Moo tax Cheikh mu ne yaa foo sa man xaamu bihi wa taxaqaqu. Day na gëlëm ba pare dëggal makk nuunahu fañ denc Baay Ñas, makk nuunahu fa mu hudaat suba ñii ñoo raw si njub. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Kon su ko defee zamaan yi dañ koo lem, am benn zamaan bu leen ëmb wala azmiat. Kon soo déggee benn waaye ne la zamaan yi ñetti jamono, ne ko d'accord, waaye jamono bi leen ëmb nag benn la. Zamaan yi ñetti jamono la, jamono yenentu, jamono Cheikh Tidiane, jamono Baye, nga ne ko jamono bi leen ëmb benn la. Kan la? Baye nee na dañoo lem jamono yi. Basan boo ko lemee lu muy nekk ah benn say, dañ ko lem mu nekk benn say. Boo ko tàllalee nag mu nekk ay xaaj, kii toog fee, kii toog fee, kii toog fee, waaye boo ko lemee mu nekk benn say. Wala am ci net ñu lem makkaan yi, ñu lem barab yi. Nga ne ñetti barab moo am: barab yenentu, barab Cheikh Tidiane, barab Cheikh Ibrahim. Fa makkaani fi zamani wa zamani fi makkaani. Ñu ne la naa waaw dëgg la, ñetti barab yu tàqale ko moo am ak benn barab bi boole, ak benn barab bi boole muy barab bu mag bi, barab bu mag bi, zaman bu mag bi, barab bu mag bi, xaqiqa bu mag bi, majaas bu mag bi. Tey mu leer de, tey mbir yi dana leer, tey mbir yi dana leer de. Cheikh nee na mbir mi jot na, tey mbir mi dana leer. Kon isma'u wansuru, dégloo ko xel nag te bañ a dégloo xol, da ngay mer. Tey mbir mi dana leer. Kon xaqiqa bu mag bi, makkaan bu mag bi, zaman bu mag bi, majaas bu mag bi. Ñu ne ko bàyyi li ci tegu, mu ne wal waarida. Mojaa luy waarit mooy luy wàcc ci bopp di jógee ci Yàlla. Moo xam waarit yi wàcc ci yonent, waarit yi wàcc Seexu Tijaan, moo xam waarit yi wàcc Cheikh Ibrahim, muy ñetti waarit. Nga ne waarit yi ñett la: bi wàcc ci yonent, bi wàcc Seex Tijaan, bi wàcc Cheikh Ibrahim. Ñu ne la des na nag buñ ko lemee muy benn say di waarit wu mag bi. Wal awraat, lii yëpp waxu bàyyi mbokk yi, est-ce que gars yi bëgg nañ bàyyi kon lii doo gis kenn ku koy jàngale ci pays bi nag. Moo tax bu ñëwee ci mbooloo mi li neex nit ñi la ñuy waxtaanee. Thème yi ngay gis ci conférence pays bi yëpp lu neex nit ñi rek la. Mosoo fay gis ñu ne nañ def conférence thème mu xalifa Yàlla bàyyi dañ ko doon wala de. Dégg ngeen ah, dégg ngeen conférence kër yi jël leen thème boobu ñu jàkkaarloo. Bawuma kenn nag, képp kuy conférence ci pays bi laa wax. Teg rek teggi, boo tegee rek ñu teg. Waxuma na nag kuy oote débat ci télé une heure temps daa daf ma doy man, une heure temps doy ma, ah une heure temps man ba léegi maa ngi ci benn aaya di ko leeral. Télé une heure temps ba pare coow kër gi kenn du ko génnee ci mbedd mi. Da ngaa nekk xale rek, da ngaa nekk xale moo tax. Te xale moom, xale du warante ku nekk université wala ku am doctorat.
Xale du werante ak moom. Amal agenda rek, comme ni ma amee agenda, ajuma bu jot ma nekk ma wax ci lu bees. Amal agenda, ajuma bu jot rek defal ñu jàkkaarloo. Wala nga def say live continuer ko boo jeexal. Kon su ko defee mbir mi da nga koy ñeme, doo ko ragal. Bàyyi du ànd ak ku tàppet, bàyyi du ànd ak ku nay, bàyyi du ànd ak ku tayal. Te du bàyyi diine ji ku tàppet bokku ci, ku nay bokku ci, ku tayal bokku ci. Wa izaa aqaamu salaata qaamu kusaala falaa taxaafuhum wa xaafuun wala taxshaw llaziina yabxaluuna bimaa aataahum llaahu min fadlihi huwa xayrun lahum bal huwa sharrun lahum. Kon su ko defee mbir maa ngi noonu. Kon nag waarit yëpp buñ ko lemee mu nekk benn waarit, kan la? Wal waaridaat wal awraat ñu lem ko. Waarit wérde yenentu mooy sharia bi, li ngay jàng alquran bi, wérde Cheikhu Tiyaan, wérde Cheikh Ibrahim, muy ñetti wérde, d'accord, buñ ko lemee kan la? Muy wérde bu mag bi. Wal aswaaq mooy mos yi, li nga mos ci yenentu, li nga mos Cheikhu Tiyaan, li nga mos Cheikh Ibrahim, nga ne ñetti mos la. Mos mu mag mi nag buñ ko lemee ba mu nekk benn say, muy mos mu mag wi, kan la? Wal maarif, xam Yàlla yi. Wal maarif, xam Yàlla yi la yenentu rotal ci xam Yàlla, Cheikh Tiyaan rotal ko ci xam Yàlla, Cheikh Ibrahim rotal ko ci xam Yàlla. Ñetti xam Yàlla yëpp boo ko boolee mooy xam Yàlla gu mag gi, kamaalul maarifa. Kan la? Kon muus mënoo muusa ko waane ba mbir yi nekk ñett, nit ñi nekk ñett. Mbir yi ñeent la, nit ñi ñeent lañ, te loolu Baay wax na ko ci kese, ñëpp di dégg. Alquran saxal ko, yaa naas qad jaakum maw'iza, muy benn mbir, min rabbikum, wa sifaun muy ñaari mbir, wa hudan muy ñetti mbir, wa rahmatun muy ñeenti mbir. Baay Ñas mi ne moo gën a dégg alquran, kenn gën a ko dégg alquran, mu ne mawiza mooy sharia, sifaa mooy tariqa, hudan mooy xaqiqa, rahma mooy maarifa. Lii bàyyi ko wax. Léegi nag qad jaakum maw'iza min rabbikum fu mu jaar? Islam ma nga jaar ci yeneen sharia, tariqa ma nga jaar Cheikh Tidiane, xaqiqa ma nga jaar ci Baye, maarifa jaar ci Cheikh. Moo tax Cheikh bi mu ñëwee, journaliste laaj ko lu la indi ci kawnu bi, mu ne fa lasi asa ilayhi huwa hidayatu basar ila maarifatillahi jalla jalaaluhu allati hiya gaayatul xayaat wa matmahu zawil himmamil aliya. Cheikh mu ne li ma tax a ñëw ci kawnu bi mooy gindi nit ñi pour ñu dem ci maarifatullahi. Kon kii mooy borom maarifa. Maarifa bi nga xam ne mooy xaayatul xaayaat, fa la mbir yi yem. Daytalu daytal yi. Sariya bi yenentu mooy daytalu sariya yi. Tariqa Seexu Tijaan mooy daytalu tariqa yi. Xaqiqa Baay mooy daytalu xaqiqa yi. Maarifa Seex mooy daytalu maarifa yi. Mooy xaayatul xaayaat. Moo tax ci zaman bii mooy zamaanu fa bii xarafuuni, fa bii xarafuuni. Mooy zaman bi, maanaam ba kant bi di toj, zaman bi moo ko taxoon a jóg. Loolu laa bëgg a wax. Ba Yàlla di wax kuntu kanzan lam u'raf, mu teg ko. Zaman bii la doon séntu, ñun ñii la doon séntu, ñun ñii. Ah, li lay xamal ne kon ci wàllu martaba, martaba Cheikh moo doon yeble, mooy Yàlla dafa taxaw ca kan su ne kuntu kanzan lam u'raf. Xamuñ ma la wax de, waxuñ amuñ sama sariatu, waxuñ amuñ sama tariqatu, waxuñ sa amuñ sama àq, xamuñ ma la wax. Maqaama Cheikh la njëkk a tudd ca kaw. Xamuñ ma mooy maqaama Cheikh. Kuntu kanzan lam u'raf. Après lu mu ca teg, ma bëgg ñu xam ma, ma bëgg ngeen am maqaama Cheikh, fa ahbabtu an u'raf. Ma amal leen ngir ngeen xam maqaama Cheikh, fa xalaqtu xalqan fa taaraftu ilayhi nag, ma xàmmeliku nag, xàmmeliku ci maqaama Cheikh lay dugg. Léegi nag pour Cheikh ñëw nag, maarifa ma mën a tëb tàbb ci, kon yenentu jiitul.
Shariatu benn martaba la ci biir maarifa, ñu génnee ko yenentu dem. Cheikhu Tiyaan ñëw jël tariqa génn, Cheikh Ibrahim ñëw jël xaqiqa génn. Léegi nag maarifa mi doon yeble muy kadaan yeble yebleetul ñëw. Ci buntu martaba laay waxee. Léegi ma ñëw ci buntu suura. Shariatu génn, yenentu demal, suura ba dem. Suura Cheikh Tiyaan ñëw, suura Cheikh Ibrahim ñëw, suura Cheikh ñëw, ka daan yeble yebleetu jëmam far na teew. Léegi nag kandoo borom ma ca gën àndoo ànd ak borom bitig bi moo gën ànd ak surgaay bitig bi, ndax borom bitig bu ko neexee mu xëy saraxe bitig bi yëpp, waaye surgaay bitig bi moom sañu ta saraxe bitig bi, dañ ko tënk. Léegi nag boo dee kanaan yeble rek xaami faydu bi xel yi dem ci Yàlla, ñoom pour ñoom Yàlla rek mooy martaba yi dañuy yeblante, suura yi dañuy yeblante. Islam bu ñëwee, iman ñëw, ihsaan ñëw, diine ñëw, tëj. Kon moo leen di génne génne génne, après diine ñëw. Kon islam nga ne mooy yeneen, waaye mooy Seex it de, ndax biñ lemee moom moo ko moom. Kon mooy Seex it de. Iman mooy Seex Tijaan, mooy Seex it. Ihsaan mooy Seex Ibrahim, mooy Seex it, parce que moom mooy diine. Diine kan la? Al maqaamaat diin, diine dafa am ñetti cër. Yaa ngi dégg? Ñett ñi am nga ko leen jox, waaye diine koo ko jox. Kon il faut que ñu bàyyi xel loolu. Léegi nag bàyyi mu ne kon dafa am ko indi mawisa, am ku indi shifa, am ku indi huda, am ku indi rahma. Léegi nag kon da ngay gis ne alquran fii topp alquran lañu, alxayr mooy topp alquran ak sunna. Sunna ñëw di sara mawisa, di sara shifa, di saraxa tare hudan, di sara rahma. Léegi nag am na koo xam ne ci alquran ca mawisa la yam, xam-xamam yëpp ca mawisa la yam. Kooku topp na alquran yëpp, kulliyatu alquran bi la topput, parce que xayru mutlaq ñëwagul. Kon su ko defee bàyyi mu ne yii yëpp lem nañ ko, ñu ne ko bàyyi lii yëpp buñ ko lemee mu nekk benn say, maanaam sayu xaqaayiq, sayu majaas, sayu jamono yi, sayu makkaan yi, sayu waarid yi, sayu wérd yi, sayu zawq yi, sayu maarifa yi, muy huit say, ñu def ko muy benn say. Huit say égal benn say. Ñu ne ko bàyyi borom maqaam mi nuñ koy xàmmee? Mu ne bàyyi ne du wax kat de, bàyyi ne fa saay baasal maqaam xaalibun alay su ko dumuwa nag, waaye du wax kat de, waxam bëriwul de, waaye du muuma. Kon ak sara santa afaalu tax di la indi lu ëpp day noppi, lu ëpp ak sara samta. Moo tax dégg naa benn waaye mu ne bàyyi waxu noppi bii li wax mooy day du day noppi ci lu dul Yàlla. Xalifa bi Yàlla kay mënta noppi ci lu dul Yàlla, parce que day wax xaq di waxal. Xanaa yow xamoo Yàlla. Day wax ci ñaari pii, xadara xaqiya day wax, xadara xalqiya, tuuti kulli zi xaqin xaqa. Kon yow xamoo Yàlla. Te yow déggoo waxu bàyyi, bàyyi waxu la day noppi de ba nga naan du noppi, noppi gi du loolu. Bàyyi daf ne day wax waaye noppi ga mooy ëpp. Kon li nga xam ne waa ji moom mu ngi oote xalifa Yàlla te moom xel maa ngi ca ndong. Waaw, xel yi, xel bu nee ci ndong, xaw ma fu xel ne nag, damay tooñ rek. Xel bu nee ci ndong borom, est-ce que au lieu mu gis fi mu war a xool du ko gis, feneen lay xool. Yal na Yàlla musal ci ñàkk mëta kuñ dagg ci pays bi. Bàyyi ne li ëpp day noppi, mu ne waxul noppi. Léegi nag comme moom dafa bëri wax, mu ne il faut mu soppi waxu baay bi, dóor ci martu nit ñi. Door na ci martu ñu bëri nag, martu ci bopp. Bàyyi ne fa saaxibu, saaxib mooy lan? Da ngay dégg ñu ne saaxibul fayda.
Saahibu tariq, saahibu sharia, léegi nag fa saahibu haazal maqaam. Xanaa li leer na. Ah, ñun waxuñ Cheikh mooy borom faydu ba ngay mer. Cheikh mooy borom faydu parce que jaraar yi daa am faydu, Medina am faydu. Rajaatu barazaka lil jaraari wa faydahu. Kon borom jaraar daa am faydu, d'accord. Ah, wa faydahu, faydoom bi nag mu génnee ci faydu Baay, comme faydu Baay ni mu génnee ci tariqa yonent bi, tariqa Cheikh Tidiane, tariqa Cheikh Tidiane génnee ci tariqa yonent bi. Kon afaada li xayri min bàyyi na fa lasi, fa lasi, fa min nii lasi min nii. Kon saahibu fayda boobu ngay wax di ko xëccoo, maqaam moomu mu ngi ci biir faydoom bi. Loolu nga xamul. Kon yow fi nga toll ñun dañ faa paase. Waaye bàyyi na ne maqaam mu nekk kiiraay la ca ka ca àggut, max joom ngi ci moo tax. Ñun nag nekkuñ ci max joom, dañ ci am fa saahib. Arab bu leer la wax nag. Waaye li ma naqadi mooy lettre bii doo dégg waxtaankat yi ci pays bi ñuy waane waane lu ci pays bi di ko waxtaane. Caméra yi tiim la ngay waane waane lu di wax di yëngal bopp. Waxal lettre bi boo bëggee nit ñi ginde. Waaye arabal nag pour gars yi fanaan am problème boo demee àllaaxira jëflante ko bàyyi. Tasawuf moom laa bu dee moom mustasuuf amul problème. Mustasuf yi nag dañoo ëppante ay maratib. Am na mustasuf yoo xam ne duñ julli, duñu oor, naan ñoo yar. Lu tax ngay takk jabar? Xaadara bi ngay takkee jabar fa la julli am. Kon loolu tappale la. Ñooñu ñoo ci gën a yées moom. Am na ñoo xam ne nag ñoom duñ tardé wasifa, duñ tardé waxtu, ña nga sa jàng ya, ña ngay jànge xam-xam, ña ngay jàngale, ñooñu ñoo ci xaw a tane. Ñooñu nag ña ngay jàngale di waxtaan, di bëri ay waxtaan, di bëri ay kaset. Dégg nga, ña nga sa sol mbaxana yu rafet ya, ña nga sa kaalawu la, ña nga sa dox yu rafet ya, pour gars yi ne kii nitu Yàlla piir la, faa la, ba jiiñ la xutbaaniyatu. Ko defee nga commencé di def ay sangat, sangatu Yusuf ak yooyu yëpp pour gars yi di la esthétique, lu nekk di la def. Bu sa bëri rëy sa nga commencé di ko xulli pour gars yi xalaat bàyyi ci yow. Léegi nag kon su ko defee day gis ne yooyu yëpp day am. Ah, góor bu jantalee buy dox ci biir jigéen ñi day am na muy doxee pour jigéen ñi faaw. Jigéen ñi bu jantalee, dégg nga, ku jantalul nag moom dafay am xol bu naqari. Léegi nag kon su ko defee fa saay baasal maqaama xaalibu alay sukkur, borom maqaama li ëpp day noppi. Kañ lay wax? Mooy ne question bi ci bàyyi. Bàyyi ne illa man azina lahu Rahman. Ñu naan bu dee moo doonu bàyyi na wax, bàyyi ne moom du yéen a koy wax loo. Da ngeen sonn, da ngeen wax a wax a wax ba sonn du wax. Illa man azina lahu Rahman, Rahman rek moo koy jox ndigal mu soog a wax. Loolu nag fu mu jëm? Yawma yaqumu ruux wal malaikatu safan laa yatakallamuuna illa man azina lahu Rahman. Loolu aaya la ci àllaaxira, waaye fii mooy àllaaxira wa xaqiqa, mooy aaxirul xadaraat. Waaw, di aaxirul mazhar bi gën a mag. Fii la bés bi nga xam ne ruuxu day taxaw, malaaka yi sàppe. Foofu nag lan mooy malaaka yi? Foofu mooy arifine yi. Arif moo gën malaaka. Laa yatakallamuuna illaa man azina lahu, bés boobu kenn du wax du dul ki Yàlla jox ndigal, mooy waaj wa qaala sawaaban, bu waxee lépp yiw. Alxuraan ne zalika yawmul xaq, maa ngi leen di xam ne bés boobu mooy bésab dëgg, mooy yawma tublal xaqaa'iq. Bés la boo xam ne danga fay fekk xaqaa'iq yëpp feeñ fa. Loolu kaw sara rek la am. Danga fay fekk ndox feeñ fa, soo feeñ fa, sàngara feeñ fa, lem feeñ fa. Bi saw mi wax aji lam wala wasaay bi falil karim yawma tublal xaqaa'iq. Am na waaju gang nag ba def géeju sàng, géeju lem mu yawma tublal xaqaa'iq. Déedéet, lem day dem bi. Kon su ko defee ilaa man azina rahmaan wa qaala sawban, Bàyyi ñu nag, bàyyi wax nañu kon ñaari melokaan ci moom, mooy lépp ci moom day noppi. Ah, Cheikh ñëw noppi. Cheikh ñëw li ëpp ci moom day noppi. Gaa yi dañuy dajee Boubacar dagg àll bi sonn bay bëgg a dee, mu toog ak ñoom ba bés pen mu tàllal loxo yi gaa yi ñibbi. Xam nga ne foofu la noppi yem, foofu la waxuma la sax, waaye bu ma ko defoon ma nga sëriñ bi moom fu mu yebee, sëriñ bi fu mu yebee man di ñii yëpp ñu dagg muy noppi, loolu manta nekk, loolu c'est impossible, manta nekk. Ba pare bu déwénee ñu ñëwaat def ko nga xool yow, arrêté la wax bi nga xool, xam nga du sa morom. Mel ni xari naar yuñ garde fourrière, noonu la ñuy mel Boubacar, comme xari naar. Waaw, xari comme ñu ngi ci naar bi moom, man war nañoo mën a nekk xari naar nag yuñ garde fourrière, comme ñu ngi ci naar bi. Kon su ko defee kooku nag ni muy mel ba tey, Baye mu ngi jàngal melokaan. Gis nga melokaan yi Baye jàngal Cheikh, Cheikh Tidiane jàng na ko ci Baye, te gëm nga Baye, yow góorgóorlu nga ba gëm Baye. Kon lu tax lu la tere mën a góorgóorlu ba gëm ki? Te kii dafa am yu ñu lay tegal, appareil bi ñu lay tegal profil boo xam ni lay mel. Wala yatamana ilal adamul mahdi li yasku lawul maqaam. Nit la koo xam ne tamit foo ko fekk day nëbbatu, du mébét lu dul ñàkk gu sell. Maanaam ñàkk gu sell mooy am ba pare mais di mel ni ko amul, loolu mooy ñàkk gu sell. Maa may yëpp dañuy ci yow ngay doxee doxinu ko amul dara, taalee bàyyi laa, jaamu bàyyi laa, te yow yaay lépp. Su ko defee kalaan man la du man, waaja du wax ne man la, dañ ko naan yow la mu dee bañ bilaay min ka yow la. Neel min ka, min ka mooy xalifaab Yàlla, moom mooy xaasim, mooy séddale li nga xam ne minallaahi ma nga baxee ko ci Yàlla, mooy min ka. Min ka loolu mooy nëbbatu gu sell, dajale may yëpp, gaa yi bàyyi gaa yi nga xam ne seen may bëriwul wala amuñ may, ñoom ñuy coow, yow nga noppi, borom mbir mi coow li du bëri. Li su loolu maqaam ngir maqaamam sell ñeel ko, neex ñeel ko. Léegi nag nga naan waa ji moom noppeem gi moom soo dofee nga ne noppeem gi moom xanaa xamul dara. Ah, boo xamul dara it am na barke rek, comme àdduna bi yëpp a ngi koy wuyu. Ah, wataral jibaala tax si baa jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab. Moo tax wataral jibaala tax si baa jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab. Moo tax ma ne ko yow la Baye Niass leeral cëram, dal di ñu wax lam làmboo, ànd ak wax ñu say melokaan. Maanaam yow la Baye Niass leeral sa maqaama ba pare, wax ñu maqaama lim làmboo ba pare, dal di ñu wax yow noo mel. Lii ku ko am, leeral sa maqaama, leeral sa profil nu ngay doxee. Lii ku ko am, na am ku yëkkati loxoom? Amul. Moo tax kon lii mooy maqaama xayrul mutlaq. Moo tax moom turu maqaamam la ko alquran ooye mooy xayru, ya doone ilal xayr. Bàyyi ne minoo ataaniyal, fii la xayru dikkee. Kon xayru loo ko fogoon du loolu. Xayru bi alquran di wax dëgg-dëgg, loo ko fogoon du loolu. Bu ñëwagul nag mën nañ cee dégg leneen pour jàppale ci, waaye nañ xam ne jàppale lay doon. En attendant, bu fekkee dañoo war a añ, ñu tegal la benn palaat boo xam ne danga ciy lekk pour am appétit, jàppale la. Ah, loolu ñu xam lekk dëgg, ñi mën a togg xam nañ ko. Balaa ñu indi añ bi dañuy def entrée, noonu lañ ko waxee. Xamuñ ne li doon daw diggante aadama ba tey entrée la woon, entrée. Repas bi nag mu ngi soog a ñëw. Waaw, meññeen bi dëgg-dëgg mu ngi soog a ñëw. Minhu ataaniyal xayru bi takraar. Kon leeral na cër bi muy maqaama mi, leeral ñu borom cër bi nan lay mel ak nan lay dundee. Kon ku bëgg lu leer, Lii leer na. Mënatoo am lu mel nii parce que soo ko laajte woon ci Baay doo ko am, soo ko laajte woon Seexu Tijaan doo ko am, boo ko laajte woon ci Yonentu doo ko am. Moo tax bëri na ku lay laaj question, laaj ko ko ci Baay, léegi tey moo xam ne question bi balaa boobu. Bëri na ku lay laaj question Cheikh, fu ko Baay jàngale Cheikh, nga ne ko Baay fu ko Baay jàngale, Cheikh Tijaan jàngale, mu indi la ko. Ah, amul fooy vérifier ci téere tarixa, téere Cheikh Tidiane, fooy gis fu Baay di Cheikh Tidiane di jàngale Baay, te gëm nga ko, góorgóorlu nga ba gëm ko, góorgóorlu nga ba trouver question bi. Ah, question boo xam dañ la ko junj, nga góorgóorlu ba trouver ko, question buñ la leeralal nag. Ah, xanaa kon léegi moo tax góorgóorlu leen teew sa gar ba, góorgóorlu leen, fexe leen ba nekk góor. Soo nekkee góor rek bokk ci rijaal rumma shahadal amina rijaalun kulla aani min duni ma askan. Kon su ko defee Cheikhu Tijaan it junj na Cheikhul Xayri, bàyyi junj ko. Léegi Cheikhu Tijaan fu ko yenentu junj, bàyyi fu ko Cheikh Tijaan junj, laaj naa la ko yow. Boo demee jaari maa ne Cheikh Tijaan def ne wa min awsaafil qutbi yura aliman ka jaahili aqisan tak ablaha fatinan aqisan taarikan zaidan raqiban sahlan asiran haynan sahban. Loolu Cheikh Tijaan wax. Moo wéy ko ne Cheikh Tijaan junjoon xayru melooy xut bu demal xooli jawaahir ba ngir nga xam ne moo de xayru barxam. Boroom xam-xam comme jaahil, gën a muus ñoom mel ni muusu, waa ji jàpp comme ku bàyyi moo de xayru barxam. Jëmm ju xemem te muy saahid, dal di yomb dal du jafe, jaam bi xeebu mooy ki màgg moo de xayru barxam. Kon Cheikhu Tijaan nee na xutbu bi ni mu mel day nekk borom xam-xam boo xam day niru ko xamul dara. Kan lañ fii sikki sàkk ak xamam ku nu Cheikh? Est-ce que bàyyi ni nga ko gis rek sikki sàkk ndax xam naam xamul? Ah ah ah, bàyyi kenn du ko xool ni ko Yàlla bindee ne xamut, da nga koy xool rek nangu. Waaye kii Cheikh Tidiane mu ne xutbu bi day nekk borom xam-xam boo xam ne comme jaahil lay ne, parce que waxam du bëriwut, te ku soo wax bëriwut bu yàggee ni ñu sàkk-sàkk ndax xam ngam xamut. Borom xam-xam comme jaahil. Cheikh ni muy jëflanteeg ak taalibe mi ak muqaddama mi, soo repp da ngay foog ne Cheikh xamut ci li nga ne, xamu ko. Soo ko soo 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 repput, soo reppee da ngay foog ne Cheikh xamu ko. Am na ñu bëri dañoo ñemee Cheikh, dañoo foog ne Cheikh muusul, parce que da ngay ñëw ci moom mu réel mel ni xamut ci yow ci dóor yi nga ne ci suuf ak tiriyan yi nga koy def, xamu ko. Ab laa fitina la. Moo tax ma ne gën a muus ñëpp mel ni muusul. Am na ñoo xam sax dañuy jéem a teg programme Cheikh, invité Cheikh pour teg ko programme, lal seen programme, Cheikh ñëw, parce que bu ñëwee day mel ni muusut. Kon gën a muus ñëpp mel ni muusut. Ab laha fatinan aqisan taarikan. Cheikh boo ko xoolee dañ su ne la kii xutbu sama da naan waaw kii moom dafa mel ni teewul faydu bi, liggéey lu ko diine ji noonu lay mel ci sa bët. Kon daa jàpp ba pare mel ni ku bàyyi. Moo tax boo ak seen bët comme ni activité bi nga gis bàyyi def bu ko Cheikh dafa ko jàngale sax, dafa ko moom jàngale toog di la dox, mais day mel ni ku bàyyi affaire bi. Cheikh Tidiane mu ne day jàpp mel ni ku bàyyi. Aqisan taarikan, waa ji jàpp comme ku bàyyi, moo de xayru barxam. Moo tax bu leen ni laajee Cheikh mooy kan, jëlal woy bi rek nga woyal ko. Aqisan taarikan zahidan raaxiban, daa dëddu mel ni ku xemem mbir mi, da koo dëddu, dégg nga, mel ni ku ko xemem. Boo ko xamee dëgg da ngay xam ne daa xemem mbir mi, waaye boo ko xamul dëgg da ngay mel ni daa dëddu mbir mi, mel ni ku bëgg àddina, nit ñi di ko xilmaal di ko defal lu ne, muy tabax ay étage, ay immeuble, dégg nga. Kon day mel ni ku bëgg lu rafet, fekk di zahidan zahidan raxiban sahlan asira. Dafay nekk koo xam dafay yomb. Seex daa yomb.
Mën na ñëw fekk doomu sëriñ nga wala sëtu sëriñ mu toog sa suuf yëkkati la, ñun ay taalibe lañ, yéen lañ bëgg, yéen lañ nangam nangam, sahlan asiran, fekk ku jafe la, ku jafe la, fekk ku jafe la. Ni nga ko gisee noonu mu am accessible, man nga def ak ñoom junne jotaay du ngeen wax, junne jotaay Cheikh mën ngeen ko def. Man boo nekk taalibe Cheikh ba léegi ñaari jotaay laa amagum ak Cheikh, mooy yoonam bu mujj Dakar ak ba ma demee Nouakchott. Mosuma am ak moom benn jotaay boo xam ne sax mën naa ko ciy laaj question, te day buñ demee dañuy toog, waaye asiran ku jafe la, bu tijjul bunt bi doo tijjeeku de. Cheikh man ngeen ñëw rang ci buntu néegam ba su ba ngoon Cheikh du tijji, te mu ngi ci biir néeg bi, xam na ne yéen ci bunt bi. Muqaddam yi mag ak seen taalibe, te loolu man bu ma ko defoon man benn muqaddam ñëw ziyaare ma, ma bàyyi ko saal bi rek mu toog, léegi nga gis problème am, léegi nga gis mu gis boppam. Cheikh na yaay ñëw foofu toog muy waxtaan ak benn waay, te yéen farata moo leen indi yéen ci seen talluwaay, mu bàyyi leen foofu rek, te du tax du ngeen gedd, dara du xew, da ngeen ñëwaat, bu ngeen demee da ngeen ñëwaat, waaw. Wala ngeen di rang pour jox ko xaalis, Cheikh tëj bunt bi ba ngeen dem yóbbu xaalis bi, xam nga ne kii du nit, bu doon man ma tëji. Mbokk yi, affaire bi yomb na, simple na. Cheikh kenn du moom ci mim réew, kenn du moom, kenn du moom ci àddina bii, ci kaw dun bii, kenn du moom, kenn du moom. Bu leen naqadee ne dinaa ko leeral ba mu leer naññi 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 naññi, waaw naññi sax. Comme amuñ dégg-dégg, wàccel si suuf. Xale boo amul dégg-dégg ngay wax xam-xam boo xam ne yegu ci, wàccel si suuf. Ah waaw, wàccel si suuf rek, jël ko yéeg ak moom. Piccam ci li mën nay naaw. Kon su ko defee xëy nan saaban, Cheikh dafa mel ni ku du dara, koo xam du dara du dara buy jëflante yow, waaye saaban wa tax su bunoo xëyinan wa indallahi azim. Njortu ne njortu ngeen ne du dara, fekk ku màgg la fa Yàlla. Loolu Alxuraan wax, loolu la Cheikhu Tijaan yi, loolu la Cheikhu Tijaan wax mel ne xutbu bi. Léegi nag xutbu bi moom doo ko mën a jox bàyyi moom, kon koo koy jox ci kum feeñ rek, ci Cheikh la feeñ. Léegi nag léegi indil ma fu bàyyi jàngale Cheikh Tijaan jàngale bàyyi ci Jawaahirul Maani. Ma question la, maa la ko laaj, nasun sarix, profil bu leer. Kon yow bala nga may jéem a sonal kay, réglel li nga ne yow, ah war nga ooma sax ne ma kaa ñu bokk réglé bàyyi ba pare nga soog may xëcc ñu soog a ñëw si Cheikh. Cheikh moom jarul réglé, bàyyi réglé na ko. Xam nga bàyyi nag Yàlla ku yeew, Yàlla doo mën a wax ku yeewu la parce que loolu ñàkk teggin la, xaw ma lan laa war a wax. Mais bi nga xamee ne Cheikh nii la war a mel, su ko bàyyi jàngalewutoon nii, est-ce que dina neex a xam? Ah bëri na ñu rekkee ko ci adresse Cheikh, xam nga lu leen rek Cheikh doxaluma seyru, diw moo ma doxal seyru, Cheikh xamaluma Yàlla, parce que xamuñ Cheikh. Bëri na koy rekk ci adresse Cheikh, xam nga lu leen rekkee, Cheikh waxatut, ñun ñooy wax. Kon dafa xamul Cheikh moo tax xamul Cheikh, xamoo Cheikh moo tax ngeen rekkee ko. Ah waaye boo xamoon Cheikh doo wax Cheikh waxatut, boo xamoon Cheikh doo wax Cheikh waxatut. Te bëri na ñuy tajjit ci keneen, rekkee ko Cheikh, wala ñu gëm Cheikh bëgg a gëm keneen, Cheikh waxatut, ci lañ leen ko wax, Cheikh waxut, daa noppi, li mu xamoon jeex na. Ah bu fekkee ne yow Cheikh gisoo muy wax te ñu ne la waxul moom, ah sa xel da koy nangu di seytaane waxul dëgg de, waaye yàq na sa xel mi yow. Loolu la leen rekki ci Cheikh de, ñii ñu ne leen Cheikh tawaxam yu rëy yii daa bëgg àddina, yaa ngi dégg, loolu leen rekki ñoom. Kon su ko defee dañoo nekk ci dabaatal pour jàngal ni ki Cheikh ba mu xam ne lu ko rekki yoon du yoon, daanu toon ne ku xamul Cheikh. Moo tax ñu ne sëriñ da nga ko war a xam, lu ko mooy bés bu nekk nga tooñ ko.
Xam sëriñ, boo xamul sëriñ bés bu nekk nga tooñ ko te doo ko yëg. Kon su ko defee Cheikhu Tijaan ne nii lay mel, lii nag ci Cheikh la feeñ. Borom xam-xam comme jaay gën a muus ñëpp mel ni muusu, waa ji jàpp comme ku bàyyi moo de xew ba xam. Jëmm ju xemem te muy zaahir dal di yomb dal di jafe. Jaam bi xeebu mooy ki màgg moo de xeyru barham, bàyyi nuuru feelu ko wax, bàyyi nuuru feelu Seexu Tijaan feelu ko wax. Xayru noppi mooy li ko nopp, du wax lu dul mu jot ndigal moo de xayru barham. Su waxee lépp nekk dëgg, ñàkk gu set ay mébétam, cër bi neex ko sell lahu moo de xayru barham. Gaa yi gëlëm nag gisuñ jëfam, doj buy dox comme niir yi, toog tey dox mel ni doj yi moo de xayru barham. Wa taral jibaal taxsibuhaa jaamida wa hiya tamurru marra sahaab. Waa ji noppi solo tëni, ñoom ñi xamul dal di ko xool, gaa yi xelu duñ fi weddi xayri moo di barham. Yow la bàyyi ñes leeral cëram dal dañuy wax lam làmboo ànd ak wax ñu say melokaan. Xayri moo di barham. Ayni raxma moo di rasulu, ayni xaq Cheikhu Tijaan talaati xaq bi laq moo di xayru bar moo di seydi barhama. Jullil si moom tabul sëlmal salaatan tuarifuna, julli googa dañ ko boyal. Xayri moo di barham. Léegi nag bu la neexee ne ngay jàng salaatu jawharatul kamaal te weddi salaatan tuarifuna, bu la neexee am sama yoon newu ci, gëmal leen rek weddi leneen sama yoon newu ci. Kon su ko defee jotaay tey bi tey fii lañ koy tënk ci xayri bi. Léegi nag bii di ñëw ñu dugg ci wala takun ummatan min ko umma, parce que jotaay mu ngi bëgg a yàgg. Kon yal na Yàlla dimbale, yal na Yàlla defal tawfiq bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Seydi Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.